Dañ ci barkeelu rek, ndax ne mas ndax dégg ngeen nettali boobu ñuy wax ci diggante nit kaak ñetti xaritam ya. Ñu ne ko waa Mbàkke, mu ne nu mu demee woon? Ki ko nettali ne ko moom de dafa ñëw ci xarit bu njëkk bi, fëggu ko guddi, ne ko dama rey nit. Mu ne ko foo xam jëm fa ba may ànd ak yow, rey nit taxutoon. Mu dikk ci xaritu ñaareel bi, ne ko dama rey nit. Mu ànd ak moom ba ci buntu dëkk ba, mu ne ko yoon wi daal soo jaaree tawaaxu mën naa am kenn dul daab. Mu dikk ci xaritu ñetteel ne ko dama rey nit. Mu ne ko xanaa dañuy ànd ba suñu boom jaaxal ko mbaa ñu bokk ñàkk suñ bakkan ñëpp. Mu ne ko dama la doon seetlu rek. Sëñ bi ne ko tigi noonu la daa ne, waaye nag dama leen ko cax, dama leen ko cax. Daa ne xarit bu njëkk bi mooy adduna. Adduna moom foo faatoo foofa lay tàggoo ak yow. Xaritu ñaareel bi mooy say bokk, dañ la gunge ba ca bàmmeel ba de, waaye fa la ñu yem, dañuy dëpp. Xaritu ñette bi nag mooy sa jëf, man du ngeen tàggoo mukk. Bu dee jëf ju baax yaag moom baal jànna su dee.